Maaleykum wa rahmatullahi, maa ngi leen di nuyu Sénégalais yi, ku nekk ak sa tur ak sant. Donc tey dama ñëwoon def juste benn jàngat, am lu ma métti aussi, ma war ko génne en tant que Sénégalais. Dama seetlu en tant que Sénégalais si réseaux sociaux yi, ñi ne ñuy woowee influenceur, bon, soi-disant influenceur, peut-être influence en tout cas, mais dama seetlu ni dañuy nekk di defal promotion Karim Benzema. Ça fait des semaines nag man dama ko seetlu, borom page yi nga xam ay page lañ am, page yu mag, dañuy def promo Karim Benzema au détriment de Sadio Mané, koo xam ne ni que suñu doomu dëkk la. Sénégal yëpp ko war a jàppale mu jël ballon parce que mérité na ko. Kenn mënul wax que Sadio Mané méritul ballon. Non, non, c'est faux, il le mérite totalement laa lay wax ni. Mais dama seetlu ne ko influenceurs yi ñu bëri jàppale wuñ ko parce que way ay supporters Real Madrid lañ wala patati patata. Mais tey dem leen si seen français yi, heure bu ñu xëyee Karim Benzema la ñuy voté, L'équipe wala Canal, Karim rek la ñuy voté, Karim, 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 Karim Benzema, ballon d'or, ballon. Mais ñun lu tax Sénégalais ñun mënuñoo jàppale suñu doomu dëkk? Lu tax Sénégal hypocrite? Ñii ñooy jàppale seeni doomu dëkk, mais ñun mënuñ ko quoi. Ñun dañuy def promotion tout le temps Karim Benzema. Dama ngeen xool page yu may waxee, ngeen xool leen ay Karim Benzema la ñuy post. Mais loolu mooy lan? Si ngeen toogee ngeen ne ay Sénégalais ngeen, man gëwuma ay Sénégalais ngeen, parce que soo nekkee Sénégal da nga koy wane sa doomu dëkk, da nga ko war a jàppale. Sadio Mané daf ko mérité, Sadio Mané dafa mérité ren jël ballon d'or bi. Seetlu leen daaw ba ñuy jox Messi ballon d'or bi, lan la wax? Mérité ko, mais moom Messi de au moins xam na Lewandowski moo ko mérité woon, mais dañ ko jox ballon d'or bi. Tey jii ngeen bëgg a yàq Sadio Mané, di jël Benzema du ko teg si kaw. Loolu lan laa comme loolu lan la? Loolu mooy la? Loolu soxla wala iñaan la? Mais lan mooy club? Mais ki seen doomu dëkk la, ki tey jii nii fierté la pour Sénégalais bi, Sénégalais bu ne Sadio Mané yëkkati ballon d'or bi indi ko Sénégal, suñu fierté la ñun, ñu gën ñu jox respect, jox ñu jox xam ne kan mooy Sénégal. Au moins yaa un Sénégalais kuy naan Sadio Mané en 2022 moo gagné ballon d'or bi. Mais non, du ngeen ko def, da ngeen nekk si réseaux sociaux yi di def ay promouvoir Karim Benzema, Karim Benzema. Man da ngeen a soxor, xaw ma da ngeen iñaan. Aussi dafa jot suñu télé yi ngir Yàlla aussi ñu def promo bi, parce que français yi ñoo ngi koy def, ñëpp koy def. Xam nga jot na suñu télé yi di ñu jàppale, du ñu defal ay Sadio Mané hashtag ballon d'or. Aussi yéen ñi nga xam ne que yéen a nekk waa team commentaire, heure bi ngeen commentaire bind Sadio Mané ballon d'or, Sénégal yëpp bind loolu noonu. Fu ngeen demee Twitter, fépp fu ngeen bind, ñi xam ne Sénégal yi déterminé nañu pour que seen doom jël ballon d'or. Mais tant que yéen a ngi toog fii nii du ko jël dara, parce que de un ñoo ngi koy xeex fii suñu dëkk. Xam nga man dama mënut a comprendre, soo nekkee Sénégal da nga war a mën a jàppale sa doomu dëkk, mais mënoo nekk Sénégalais pare naan da ngay xeex sa doomu dëkk di ay Karim Benzema patati patata. Il faut que les gens arrêtent ça. Lii nag daf ma métti woon, ma ne bon naa ko génne. Bu dee wax ji dafa xaw a dëng, maa ngi jéglu. Su baaxee ma xam ne suñu borom moo ko def. Donc ba fan yi incha Allah, jërëjëf.